Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñuy tàmbali, ñu am tuuti leeral bu ñu indi ci mbirum son bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane démb. Li ko waraloon mooy dama gis ay mbokk yu bare ci vidéo yu bare doon ko jàmbat. Ma jàpp ne nag nit ñi boo leen di defal dara te melul na leen gënal, nga jéem ci ay pexe, Yàlla dogal sottiwul, da nga leen koy leeralal ba ñu xam ko. Ba ñu ma ko jëkkee wax, waxati ma ko, dama daldi dem wuti lu ko saafara. Ci internet laa gis benn kit boo xam ne bii bi ma ko jëndee, benn pièce baa ngi nii, beneen pièce bi mi ngi nii. Kii lampe la, defe naa miin ngeen ko ci internet bu ngeen di xool ci Facebook, ànd ak trépied. Bi ma ko jëlee, saafarawul son bi, ndax def naa ko ay fan, ma gis ne sax dafa mel na son ba dafa gën a suufee. Ma teg ko ne dellu si ci la ma nekkoon. Li ma ciy leeral nag mooy bi nga xamee ne def nañu vidéo bi démb, am na mbokk yu jóg wone seen yéene ci ñu am ay son yu baax, maanaam micro lay doon kon, wala beneen jumtuwaay boo xam ne bii dana tax bu ñu defee vidéo son bi mel nu leen gënal. Loola nag, képp koo xam ni kii coobarewu nga ko, jóg spontanément fas ko def, kenn du la ne déedéet, ndax ñun ñoo bokk lii nuy def, ñoo bokk jubluwaay bi. Te bu fekkee ne tey jii matériel bi melul ni mu war a mel, moo tax image yi ngeen di seen, xëy na léeg-léeg image yi du net, ndax du lu professionnel, sama téléphone laa koy defee. Bu ko defee nag, du àgg ci ñuy tàllal loxo di ñaan, déedéet. Lii ma jàpp ne daal moo doon jar ñuy tàllal suñu loxo mooy li ñu mel na liñ fi defoon daaw, bi ñu amee jafe-jafe ndox ci daara ji. Bi ñu defee vidéo wax ko, am na mbokk yoo xam ne ñoo jógal seen bopp taxaw ba ndox mooma ñu gasub teen. Ba tey ji, alhamdulilahi, ñu ngi sant suñu borom ci wet googu, bay santaale sax ci daara ji bi nga xamee ne mën nañ ko defar ba xale yi mën fa nekk. Kuy ñaan ndimbal ci lu mel noonu nga koy ñaan, wala ci mbokk moo xam ne mi xëy na yaramam dafa sutante, wala ci jeneen daara, wala waaye lu mel na nag individuel. Dëgg la, vidéo yi ñun ñëpp ñoo ko bokk, waaye nag man mii maa koy def, kon duma tàllal loxo ci loolu. Waxoon nañ ma fi ne ma na nga monétiser sa chaîne ci YouTube ndax nga for ci looy defee lii nangam nangam, jënd ci crédit, jënd ci téléphone. Déedéet, man sama yëg-yëg mooy, wax naa ko samay bokk ak samay xarit, man maa waroon a fay YouTube mi nga xam ne moo ma baaxe ba ma mën a sama kàddu mën a agsi ba ci yéen, di àgg feneen fu dul yéen ci àddina. Kon YouTube moomu jomb naa man dem naan damay monétiser ndax di fa for as koom. Kon duma ko laajaat nag ci keneen tamit nag. Képp koo xam ne kii daal mën ngaa coobarewu ba ñu am matériel bu ñu mën a defee lii, micro wala leneen wala sax caméra, loola su boobaa macha Allah danañ ko mën di jëfandikoo. Waaye nag soññuñu kenn ci lenn, ndax nag mbirum xaalis nag sensible na, sensibilité boo xam ni saa yoo ko tàmbalee tudd, saay-saay mën na caa doxe nag di jàpp nag lu muy xajamale, naan day yalwaan day, ndax déggoon naa ko fi ci waxi teen ba. Waaye waxi teen ba moom, yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo ci doon joxe seen koom, ñoom ñoo doon yalwaan fu ñu mën a liggéeyale seen borom. Waaye ñun daara ji yalwaa la ñu woon, dañoo yëgle rek ku mën a jàpp ci liggéey bi. Kon bu ko defee, loolu ab leeral la woon rek bu ñu leen doon jottali. Ñu ñëw ci wàllu bi nga xam ne nag mooy suñu tomb tey, muy insécurité bi. Insécurité bi nga xam ne bii moom la ñu nit ñi nekkee, maanaam seen bakkan nekk ci xottu neen. Loolu nag fépp ci réew mi, foo taxaw sa bakkan a ngi ci xottu neen. Li ko waral mooy amul kenn kuy def la ko war, kenn kuy def lu ko war. Booy dox ci mbedd mi, lu la mën a gaañ, lu la mën a faat mi ngi ci mbedd mi. Da ngay gis ko ku jël étage.
Tabax ko ci balcon bi, mu teg fa potu fleur. Am na ko maa jiit léeg moom muy dox bi potu fleur bi ne tàcc ci kanamam, dafa siggi xool ci kaw, ndeke mindaan mi moo doon nettoyer. Loolu xam nga mën nga ci rey doomu aadama, mën nga ci rey doomu aadama. Insécurité, tubaab lu muy lijjanti lu ne sécurité la ciy lijjanti. Léegi immeuble yi nga xam ne ñu ngi koy tabax sax ci réewi tubaab yi, la ñuy jëkk a def mooy anti incendie. Benn système lay doon boo xam ne bii almet rek boo ko fa taalee am lu la ne li nga taal lu mu bu gisee saxaar daldi sone ne am na luy saxaar. Ba pare am nay moyen benn muus boo xam ni bu fekkee ne signalé na ñeenti renifleur lañ koy wax, ay détecteur, wax nañ ne ñoom ñoo gis li nga xam ne moom la bee gis détecteur central bi, mu daal di def alerte, daal di sotti benn muus pour étouffer la nga xam ne moo fa doon début d'incendie. Tubaab yi façon sécurité bu leen la ñuy def. Waaye ñun fii accident de la route boo dégg, excès de vitesse, voiture défectueuse, oto boo xam ne bii am xant lay doon boo xam ni sama bos bee koy tane, ñu teg ko ci kaw tëli bi amul frein. Léeg-léeg da nga ci gis oto bu yorul lumière, da nga seen oto boo xam ne bii bu freiné doo xam ni freiné na, ndax frein dafay signaler oto bi ci ginnaaw ne ko freiné na, boom it mu teggi tànkam. Da ngay jékki-jékki rek mu freiné, doo ko seen ba nga ne tëll ci kawam. Seen oto bu paan ci kaw tëli bi, rawatina ci virage, waliyaasu billah, ay lan xobu niimaa la fay teg, du fa teg triangle. Bu ko defee yow da ngay jékki-jékki rek am na koo xam ni kii timis jëm gee, moom it mi ngi woon ci excès de vitesse, daw ba dugg ci suufu camion bu paan, fa la yem mook ñu mu àndaloon. Ñaata yoon mbokk yi ngeen fiy dégg affaissement dal ci Ndakaaru, balcon bu daanu, dal bu daanu, ñaata ngeen ci dégg foofu ci biir Dakar? Loolu kenn, est-ce que jàpp ngeen ne loolu jaadu na ci réew mu normal? Est-ce que jàpp ngeen ne loolu jaadu la ci réew mu normal? Électricité chantier yi, bu nawet jotee da ngay seen garab dagg électricité. Léeg-léeg nga dégg ñu ne rey na nit. Est-ce que Senelec def na liggéeyam? Est-ce que Senelec def na liggéeyam? Fii ñu toll ci àddina waroon na saa yu garab daggee benn fil ca centrale ba mu signalé leen ko, wala secteur boobu yépp coupé. Ñaata yoon fas dugg ca biir dee, borom voiture ba dee. Nga gis ay fosse, ay xale di dox ñu gas ci mbedd mi. Ñaata man fekke naa ci boo xam ne bii xale ba ci biir fosse ba lañ ko seppee, wër nañ ko 2 waxtu, waaye ñu gisee topp tànk ya mu jékki-jékki rek tëmb. Boo demee ci atelier da nga gis léeg-léeg bu mel na atelier menuisier métallique, léeg-léeg nga seen fiilu courant yi siiñ ci biti. Mécanicien boo fa demee bu dee bu xaw a sàggan da ngay gis mu criij ba pare du def dara ci suuf, léeg-léeg pono ba mu dindi la fay dugal. Échafaud yi nag Ndakaaru googu ñaata yoon la nit jóge ci échafaud deful sécurité. Am na ceinture boo xam ne bu ko takkoon ci yaramam amaare ko, bu daanoot day lang. Ñaata nit a fa daanu dee, kenn xamul, cinquième, sixième, septième étage. Kenn lañ dul sanctionné, kenn lañ dul rendre compte, amul kuy responsable, dañuy gase rek suuli. Bërki démb dégg ngeen fi dal bu affaissé ci Ndakaaru, ab xale bu jigéen buy jàngale la, wone nañ ko ci YouTube bi. Ba fiñ toll kan la ñuy wax ne mooy responsable? Kan? Louga gii bërki démb dégg nañ fi xale yoo xam ni ci chantier la ñu ne, ay carreleur, ñaar ñi ngi dëkk fii ci suñu wet, kenn ka wuy ji na boroomam rahmatullah alayhi, ki ci des ma nga nee tëdd ak i woppam ak i lakk-lakkam. Bâtiment ba nga xam ne moom lañ doon liggéey, borom bâtiment ba ndax responsable la, ndax Senelec responsable la, ndax état du Sénégal, ndax cadastre mi joxe foofa, loolu lépp kenn du ko lijjanti. Li ñuy lijjanti daal mooy ndogalu Yàlla la, fii la bakkanam yam, ah nañ ko muñ, nañu sant Yàlla, dégg nga, nëpp nëppal, nës nësal, et la vie continue. Bakkan ya ca faatu ñoom lépp doxee fa tàbbi àjjana. Kan mooy assumer insécurité bi ñu nekkee? Jéggi na dayoo. Bés bu ne nga romb camion boo xam ne bii la mu yeb ci ngooñ, la mu génnee ca kaw moo ëpp li ne ci biir camion bi, di dagg fiil yi, di raatale fiil yi.
Fil gu mu romb dagg ko, bañ nañ ko ba biir Dakar mënuñoo jaar ci suufu pont yi parce que hauteur ba nga xam ne moom lañ leen teg jaaduwul. Te pourtant romb nañu ba tàyyi ay alkaati, romb nañu ba tàyyi ay gendarme, romb nañu ba tàyyi ay agent de l'ordre. Oto yooyu bu nawet jotee bu ñuy freiné di jaaxaan, ñaata ngeen ci seen oto mat, oto ngooñ ak yeneen xeeti oto yoo xam ni am na ci bopp. Maa ngi jiite moom ci Ndakaaru, dama ko filmer, mi ngi ci sama téléphone bii. Mboob la yàpp ba mu fees, ma nga pant bay waaj a tëdd ci kaw tëli bi. Maa ngi ko filmer, mi ngi ci sama téléphone bii. Mbokk yi, lii ñuy dund ci biir réew mi, te bés boo xëyee suba da nga naan: est-ce que wóor na may génn sama kër? Est-ce que wóor na may génn sama kër di dem? Est-ce que sax li ci gën a garaaw, du ma toog ci sama kër ñu fekk si ma fekk leneen? Ndax lu ne mën naa xew nag, lu ne mën naa xew. Toog ba ci sa biir kër sax xatar, danger boo xam ne bii gent la bu ñu wattu di ko wattu ba gent ba ñëw dal si sa kaw. Bu ko defee yii nag dañoo dénoncé ba tey, dañoo wax ba tey, lu ne lañ ciy wax, lu ne kenn mënula tax état bi jël ci ay responsabilités am ba nga xam ni képp koo xam ni kii jëfati nga wala waxati nga wala melati nga melokaan woo xam ne bii dafay jural nit ñi danger, ñu taxaw ci yow. Dof yaa ngi nii di circuler ci mbedd mi, léeg-léeg nga jékki-jékki ñu bundu xataal la, léeg-léeg ñu def la noo xam ne nii. Loolu lépp état bi waroon na taxaw lijjanti ko, ndax koo xam ne kii xelam nekkul ci moom, mu mën a gaañ ay nit, dañ ko war a yóbbu ci bërëb boo xam ne bii dañ koy sori leeg doomu aadama yi bala mu leen di rey ba pare wala mu gaañ leen sa ay bokkam war di jooy. Waaye lii lépp mooy réew moo xam ne mii image bii fi ne lépp laxisme la, dara lañ dul saafara, dara lañ dul jéem, dara lañ dul jël responsabilité, dara lañ dul punir doomu aadama ba su ëllëgee moom mu xam ne waru ko, keneen ku ko gisit xam ne waru ko. Bu ko defee mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.